Mooy sëñ Alsey Ndiaye, sëñ Abdou Lahad.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barke Borom Tuubaa. Kon sëriñ Sey, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax.
Di jéem a nab nabi tuuti ci li nu xam ci feeñu sëriñ Alsey akuk dundam aku askanam. Sëriñ Alsey Njaay mi ngi askanoo ci askan noonu wax Ndattu.
Ndattu.
Waaw, Ndattu Njaay nag mi ngi bokk ci askanu Njare, mi ngi nekk itam ci région Diourbel. Daaru Njaay Ndattu mi ngi ci région Diourbel, bokk ci département Bambey, nekk ci commune Dinguiraye. Foofu mooy Ndattu, mooy fi mu ganee jamono. Mi ngi Sëriñ Alsey, waajur mu góor mi ngi tudd Sëriñ Babacar Njaay, ñu gën koo xam ci Sëriñ Ndattu. Turu Sëriñ Ndattu nag li ko waral mooy moom gi moomoon dëkk ba tudd Ndattu, ni di ko askanale, waaye Babacar mooy tur wi. Waajur mu jigéen it soxna Fatimata Kan la tudd, moom it ñu daan ko wax jëmb, waaye soxna Fatimata mooy tur wi. Mu bokk ci askanu Siin lay kan, foofu la waajur mu jigéen bokk. Mi ngi ganee jamono ci Ndattu. Ci li nat ci ay tamit wax nañ ni du sori 1870.
70.
Entre 69 70 daal mooy ganeek jamono am. Foofu la ganee jamono, bokk ci askanu Ndattu, Ndattu bokk ci askanu Njare. Bisimilah.
Tubaarkàlla, mi ngi noonu. Kon daal dinañuy xam aw askanam, waajuram bu jigéen ak waajuram bu góor ak at moom nga xam ne ci la gën a jamono. Kon xam naa Baye Abou, dama lay bàyyi rek nga gën a yaatal ci askan wi, mooy te ñaari waajuram yu tedd yooyu seen ak càllaleem, incha allahu taala. Su ko defee ñu door a ñëw nag ci njàngum alxuraan mekk njàngum xam-xam.
Waaw, moom de Sëñ Abdou Lahad li mu wax daa tënku waaye leer na. Suñu Mbay Njaay moom ñuy wax suñu Babacar Njaay Ndattu, ba réew mi yëngoogut mel nii mu mel itam. Sariya bu rafet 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 ak doon doxinu doomu soxna. Bangaas yi bangaas yi bangaas yu bari. Waaye foofu lañ ndeyam jóge woon ñëw fii. Defe naa bari nañu ko ñu xam seen laykan. Sëñ bi tamit, sëñ Abdou Guèye mi nga xam ne moom la sëñ Elsey yar ci loxoom, tam magee no ay at ba doon suñu waajur, ñu da ko xool it bëtub waajur, dana mën a leeral loolu. Njàng mi itam day mel ni fi baayam la ko doon jànge, lim fi fekkanteeg baayam, waaye baayam nag ku amoon ku mënoon a jàngale la te amoon ci ab cër itam. Ndax ñu ngi nettali nii bi mu faatoo, bañ di ko rob, 60 kaang yum jàngal ak juróom nangam, waaw, lu jege 70 nit nekk nañ ci sàppe si yoo xam ne yëpp moo leen dalal bañ mokkal alxuraan wattu. Te loolu de am ko ca woo waxtu cër la woon. Waaw, baayam it bi mu ko jàngalee bam tàmbalee sori daa rek daanaka ci la ko won ginnaaw, maanaam li ñuy wax làqu. Waaye Sëñ Alsey dafa amoon lëdu niyu, mooy teel a jógtee, bëgg lu baax ak mu jaral ko loolu. War na sing li ñuy wax sàkket, maanaam téye ko ba alxuraanam jooju àggee ci seeni loxo, xam-xamam itam àggee ci seeni loxo, njëkk muy jëbulu. Loolu it da caa nar ganan, ndax ñoom taxulee na bari. Sëñ Alsey defe naa bariwut lool ñu bokkal. Man sama maam njóogu rek laa ci xam, tàbbi ci loxoy sëriñ bi. Da di nag ni positif ak dogu ak set ak boole sariya ak xaqiiqa dafa yàgg ci moom. Kooko mas a xam itam ci loolu nga ko xam. Sariya bu rafet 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 la yor ci diggante lépp lu sariya laaj ak makaarimul axlaaq.
Waaye itam taalib xaqiiqa bi nii noonu la ca melan ba nga xam ne day mel ne boo toogee fa wetam day mel ni wet gum ca jubloo waxtaanee da ngay defe ni ci gii wet rek la nàmpatal boppam. Sëñ bi defe naa dana mi ngi waaj a wax jëm ci ak taalibeem ak jébbuloom ci sëñ mag bi bu ci accès xëy na dana mën a gën a leeralaat loolu. Bu ko defee sëñ Abdou Guèye mii tamit moom dëgg la lii mu wax dëgg dégg nañ ko, waaye mooy kilifa dëgg-dëgg li ñuy def ndax moo na ci magi at te sëñ Sëy ko toqi ci loxoom. Te it ba sëñ Sëy di làqu fekk na li mu war a xam lépp mu xam ko, xam naa mottali na tërbiye gi ci sunu jaay suñu Tuubaa jaay ñoom, waaye teewut rek nu taatan ko daal. Waaw.
Tubaarkalla, jërëjëf sëriñ Abo Guèye Ñanka, macha Allah. Kon Baye Bara, ma bàyyi rek nga dugg ci diggante sëñ Alsey Ndiaye nag ak ni mu ñëwee ci sëñ Tuubaa, te loolu mooy ak taalibe incha allahu taala. Ma bàyyi la nga dugg foofu, man nga ma koo joxal micro bi incha allahu taala.
Asalaamaaleykum. Kon ñu fas yéene soobu ngir Yàlla. Liggéeyal Sëñ Tuubaa, sàkk ci ngërëmam, loolu lañ jublu. Mën a digg mu Sëñ Tuubaa moom, ndax diggante Sëñ Alsey dëgg waxtaane ko dëgg-dëgg. Am xam ko dëgg-dëgg faaw ko jaar ci Maam Ceerno Ibrahima. Ndax mu waroon buntam. Ba sëñ ba muy jébbalu boobu sëñ bi dem ci géej gi. Mu ci Maam Ceerno ci la jébbaloo. Ba muy jébbalu xese yi daa bari, waaye sëñ la bu dee ci cosaan ci dina ko wax. Jaar naa Maam Ceerno fu nekk. Liggéeyal na ko liggéey bu nekk. Gërëm na ko ngërëm lu nekk. Seere yi Musaay gërëm yi day ànd ak seere. Loolee nag moo tax dak fu ne jaar na fa ak Maam Ceerno. Maam Ceerno gërëm na ko, seere na ko, seeral ko ay nit ñu bari. Xam ne jàmm ak njàmbaar suñu sëy ak pastéefam. Xam ne suñu Alsey Tibaar mii lu ne gërëm na ko daal. Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm moom ci moom la ko jëkk a dégg laata sëñ bi ñibbisi. Loolee nag la defee ba sëñ bi ñibbisee, ginnaaw damaa bëgg a jubli ci li ñu wax rek, loolu moom wax ko day xaw a gudd. Mu bëgg a tàmbali foofu ci foofu. Am mel at daal Yàlla dogal mu liggéey liggéey bu mbay ma Yàlla taddul ko lool, mbay ma nangu lool, muy bay dugub. Ba liggéey ba sottee ñu dagaloo ko liggéey ko, bañ ko liggéeyee dong yàgg ñi ko doon si waa réew mi ñu ànd ko, bañ ko bojjee ba yegg, ba liggéey ba yegg, bañ natt ko. Boo daxa war a mat toll ci 600 mat, wax ne jamono yi loolu la woon, boo nattukaay yi moom moo xew, nattukaay yi. Loolu ba mu yeggee ne mu daal jox ay ndaw ñeneen, bu ngeen demee yëbbal ko kilifa ga Maam Thierno. Ni ko liggéey ba sotti na. Wax ko ni mu demee. Defe naa du sori weeru koor. Léegi bañ demee, bañ ko waxee Maam Thierno, mu daal di wax ni kon di dugub ja dañ ko yóbbu Njaareem. Ndax sëñ bi dafay yónnee si laaj dund. Laaj ko ko. Kon nañ ko yóbbu foofa. Daal di kon mi ngi digal képp ko yaakaar Sëñ Tuubaa ak Ceerno. Ñëpp buñ naanee ndox, ku am ci ku mën a sëf yanu nga yanu. Ku am cëf ko amul loo mbaa lu waaye am na ko def ñu yanu dugub jooyee yóbbu ko Njaareem ci Sëñ Tuubaa. Yóbbu ko Njaareem ci Sëñ Tuubaa. Dugub jooyee boobu xam nga ginnaaw yanu la te day ak dox la, xaw naa yàgg. Laata mu yeggee, bu ñëwee nag dañ ko sipp sipp ci buntu kër sëñ bi, loolu lañ doon def. Ndaw yi di sëf, di sippi, di yanu, di sippi, yanu, di sippi, ba mujj na sëñ bi nag bu dem ci jàkka ji mu romb fa. Xool jëf ni ku jëf lii, lii ñun ko loolu day taaliba Ceerno bu ñuy wax sëñ Alsey Njaay moo ko jëf. Mu baax na daal di julli, bu jullee wala waxtu saa yi fa rombee rek gis jëf yi gën a dolli ko.
Yëkkat sama ko tuuti.
Jëf yi dugub ji di gën a dolli ko. Mujj mu naa ba tey kenn kee ko jëf. Loolu daanaka ba tey kenn kee ko jëf. Ñu ne ko waaw, kenn kee ko jëf. Laaj na ko, laajaat ko, jëf yi di gën a dolli ko. Mu daal di wax ndaw daal di wax taalib Ceerno bi jëf-jëf ji de bëgg naa ko gis. Taalib Ceerno bi jëf liggéey jëf-jëf ji bëgg naa ko gis. Ñu daal di maam Ceerno ci ndigalam moo xam ne ne si Sëñ Aliou, Sëñ Alsey nekk na ànd ak ndaw yooyee wu gis Sëriñ Tuubaa, nee ko bëgg gis. Su demee ne ko dina fekk ñu miinale leen. Dina fekk ñu miinale leen. Loolu moom loolu la wax nag, dana fekk ñu miinale leen. Daana wax it ni moom borom daaru, ku ma boolee Sëriñ Tuubaa du yem ak ku ma boole ak moom. Sëñ Alsey ànd ak ndaw yooyee nag Dem ci ndigalul maam Thierno ci sàkku Sëñ Tuubaa ni na ko ba gis. Ba mu demee nag ana ndaw ya mu nga jëkk a jaar marché Ndumbe Jóob Njaareem daal di marché ba la fa jaar. Nii dafa jaar di kaala gum kiyee teg ci boppam kaala. Boo fa la jënd ak kaala ñëw dem ci Sëñ Abdourahmane Cissé, booba fa la jaar. Mooy buntu ci bu kën a yile woon. Léegi nag bu mu nuyoo moom ni ko xam comme ginnaaw Sëñ Tuubaa ko sàkkoo gis moom dina jàpp ni muy ànd ak moom nag war a ñëw sëñ bi. Ba ñu dem di dugg ci kees yi di yàlla di yàlla ba mu ne sëñ Alsey ni ko daa bëgg naa de su ndee ma nga xam ne jàkkaarloo sëñ bi dong mooy bëgg a des nga xamal ma ko. Ba nee sëñ Tuubaa ni ko maam sëñ Abdourahmane ni ko kees gii de bunt bii de buñ ko ubbee nga jàkkaarloo sëriñ bi. Bu ñu ubbee nga jàkkaarloo sëriñ bi. Mu daal tax daal jël kaala googee mu kiyee daal koy muur ci bopp bi. Ba mu wékk mu raccatal ko. Da ko fas raccatal. Mu daal di ubbi bunt bi ñu tëll jàkkaarloo sëñ Tuubaa. Mu daal di nuyoo mu daal di sukk. Ba mu sukkee kaalaam googee mu raccatalan joxo sëñ bi loxo bi jël kaala gay jox ni ko sëñ ni ko sas murit a ngi nii, sas njaam a ngi nii. Loolu nuyoo sëriñ bi. Sëñ Tuubaa muyul kaala googee moo ko fikkil boppam. Ficc rek fecc fas boobee muri ko. Muri ko dindi kaala gi. Fekk bopp bi ndeke bi jawut. Muy daxaw ma dafa ne ku gis jëf ku gis sa jëmm ji mu weex weex ak bi jaaw ndax jëf yi dafa rëy. Wax nañ foofee sax Yàlla seere nañu wax nañ suñ foofee Sëñ Tuubaa nekk na fa di ko yéem rek. Ci
jëf ji.
Waaw, di yéem jëmm ji rek. Di ko yéem rek. Dinaa ne bu dul màgget di ko màgg ci Yàlla.
Lu dul
Bu dul màgget di ko màgg ci Yàlla. Ku dul màgg ci Yàlla. Foofu fa la jaar ak ci wàllu looloo ko boole sëriñ bi. Waaye ci Ceerno fa la nekk nu liggéey ndax daa wax ne boobu ba muy dem sax ba ñu yegg ci marché ba. Su ko ndaw daba it ni ko wuyul Ceerno day xalaat dëpp fa rek. Ndax boo Ceerno la xam. Ak gëm ko doyloo. Waaye ndaw yëgu. Ba mu nee ba nuyoo sëñ bi ba Jaara moom foofu ba yeggal nag ba sëñ bi nga dikk dellu nag. Kon nga digal ngay dem di dem di dem dem di dikk. Loolu ko sëñ bi wax. Ba mu demee Yàlla doom dellu Daaru Njaay. Ci këram googu. Sëñ Tuubaa yi dellu yëbalaatu joxu ko digal mu dellu maam Ceerno woowu ko. Mu nekk foofee nag kon di siyaare di def lu mu doon def. Di andi di liggéey di indi liggéey di indi yónnee doon def. Boole nag teewul booba nam doon dafa jàppante Ceerno. Maam Ceerno. Boo turu Ceerno daa siiw ñaa Ceerno Ceerno ba léeg-léeg booy nettali nga di ko waxee noonu la waaye mooy maam Ceerno. Léegi moom mi ngi wut ay addiye waxtu bu nekk di ko yónnee ci Ceerno. Ndax ba ko la ko ji du yëkkat dara. Du def mbaa mu leen wax leen lu di def am ci ndigalu Ceerno. Loolu noonu la doon doxee. Ba ndigal li yegsi. Kon Sëñ Tuubaa sàkk mu ñëw. Maam Ceerno ko yebal mu dem. Loolu la fa doon nekkee kon. Nga xam ne moo tax moo tax diggam ak Moo tax diggam ak maam Ceerno benn rek la noonu.
sa micro waaw.
Xam ne diggam ak Ceerno moom yomal xiyaamat dong la su koy xam. Waaye fii àdduna mun su fi xam.
Macha Allah.
Waaw, ndax ci parce que loolu daal moom.
Macha Allah.
Ak tënk la ci yoon woowu.
Tarkalla. Jërëjëf sëñ Baara, ñi sëñ Baara Ndiaye, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Mel na ni nag dëgg-dëgg waxtaan wi ñu ngi ci tàmbalee dugg. Te mooy kon xam nañ kon ni sëñ Alsey Ndiaye ginnaaw boo xamante ni jàng na li mu war a jàng lépp. Ni ko sëriñ Abo Gueye ñànk waxee. Jànge ko ci waajuram wu tedd wa. Loola li firnde ji mooy ni mu ko waxee mooy ginnaaw boo xam ne jóge na fi la fa taxaw ci ay kaang. Ñoom ñëpp mu dalal leen ba ñu mokkal. Loolu dafa naa ne firnde ju wér la. Waaye gis nga ndeysaan mag ñi ni ñuy jàngalee Pastef. Xam nga ci biir wax ji wax nga ni sëñ bi sàkku na ngir boroom jëf ji mu gis ko. Waaye gis nga ko moom mu daal di jaar ca buntam ki ko booleeg ki ko war a booleeg boroom Tuubaa muy maam Thierno. Waaye gis nga it ba ni muy àggee dégg nga wax ju am solo jooju nga xam ne andi nga ko te mooy buñ ko dabal ni ko Thierno nee na nga ñëw it mu daal di ñëw. Waaye ba mu demee nag ci ki nga xam ne ñoom ñëpp moom la ñuy wër. Macha Allah, gis nga ne mu def di baagante waaye teewut muy doxale digganteem ak maam Thierno ay addiya macha Allah. Baye Ridial, kon ma ñëwaat ci yow, jëlal sa micro. Baye Ridial. Sëñ Alseyni Ndiaye mii ñuy waxtaane day mel ni ginnaaw bu mu jàngee alxuraan, jàng xam-xam, tërbiyewu, dem ci sëñ Tuubaa, day mel ni ndab la loo xam ne wala mbana goo xam ne.
Fees na dell nag war a yekk ci ay bool. Yàlla dogal yow nga bokk ci ñi nga xam ne moo leen yar. Kon sëñ Alsey Njaay nan la doon yare ak it lii bokk yi wax loo ci mën a am loo mottalee ba pare door a ñëw ci ni mu doon yare, comme yow Yàlla dogal na moo la yar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi leen nuyuwaat di leen siyaare. Waaw, ci wax yi ñu jëkkee de, liñ ciy mottali moo di Ndattu Njaay googee mu dëkk. Ku ñuy wax Babacar Korka moo ko sanc. Ba mu ko sancee tudde dëkk ba Ndatt, mooy maa ngi dàtt fi ne dàtt fii nekk fi Yàlla. Loolaa doon sababu mu tudde dëkk ba Ndattu. Nga xam ni kon kooka ku ragalan Yàlla la. Maa ngi def dàtt fii nekk fi Yàlla. Loolooy sababu Ndattu Njaay. Maam sëñ Mbay Njaay mii waajuram it, moom sëñ la sëñ moo man lu ma la wax rek moo ma ko wax. Nee na ma dëkk bu ñuy wax Minan la jëkka ne nekk na fa ba samp kër ba am ñetti soxna. Wala dem wu ñuy wax sëñ Mor lay loo dëkk Sërif loo moo ko fa fekk. Ni ko sëñ Mbay Njaay, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko Njaay, mu ni ko ñibbil Ndattu Njaay sa kër baay sëñ jaati ko fekk booba Ndattu daa gent. Mboolem ñi ca bokk yow rek ko mën a dëkkal, boo ko dëkkalu Ndattu du dëkki. Te yow mu am fii taaxum ko am fa mbaa menn mbaar, Ndattu moo ko gën coow. Ne maam sëñ Mor lay loo moomee moo tax mu jógewaat Minam di ko dekkal Ndattu. Sanc fu boon doomi bàyyam ne mu jëli ko mu ñëw. Ba mu sancee dëkk ba noppi, waaw, maanaam ngir xam leen sëñal si li mu am daa am sabab. Ba mu sancee dëkk ba noppi dafa daa jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam, liggéey ak jaamu Yàlla. Ne ña nga xam ne ñu nga dëkk ci dëkk ba, ku am soxna bu wax farata jotee jàkka ja ngay julli ji, ku jàkk julli jul farata ji jàkka rek dina ko diggaaleegu moom sëñ Mbay Njaay. Noonu la doon doxe. Buy tëral xam-xamit ku fa ne boo jàngee boo jëm di nga ñëw dig, ndax ne ku yàgg dégg masala xam xam masala. Ne noonu la yare woon moom sëñ Mbay Njaay ba mu sañcaatee dëkk ba nit ñooñu. Ne daanaka tëluta na lekk ngir jàngale. Moom nee na ma kere sëñ Mbay Njaay jiitoo ñu di ko jullee 44 kaang yoo xam ne moo leen dalal alxuraan ba kenn ku ne wattu téye sa alxuraan te wëccoo ko, taxaw nañ ca sàppe sa. Loolu sëñ sama ko wax. Nee na ma it sëñ Ndattu Mbay Njaay moo ko jàngal alxuraan ba mu wàcce ñaari yoon. Sëñ Ndattu door a laxas, door a wàcc, mu door a laxas jàngi. Dem na fu ñuy wax yeddu ca Ngoy, dem na suñ réewum Bawol male, mi ngi mujj nawet tey ba Njaañ. Fa la mujj nawet sàq moom jébbaloo ci maam Thierno, foofu la ko bayee. Ba mu delloo Ndattu la door a dikk jébbalu ci maam Thierno, jox ko sàqum ñett mu dugg. Moom la jëkk jébbalu ci maam Thierno ak mbalaanum tënd ba ak juróom benn dërëm yi ngordu ca yooyu jamono. Loolu la jébbaloo ci moom. Soxna jëmb kan mi ndeyam it moo maam Fatimata kan la tudd. Maam Ousmane Kan mi ngay dégg ci Siin yoroon maam Soxna Mbakke ndiyaay lenqee ma bàyyi maam Soxna Mbakke ak bàyyi maam jëmb ñoo bokk ndey ak bàyyi. Maam laykan ma sañcan laykan sañcan si laykan moo jur maami sëñal sëy jur bàyyi sëñ Ousmane Kan moo ma yoroon Soxna Mbakke. Muy ndiyaay lenqeem nga xam ni Siin mooy kër ndeyam. Danoo jaxasoo ma ak moom ci bokk nag, ndax sama maamaat mooy ndiyaay xeetam, ndey sama maamaat jooju ak maami sëñ sëy ñoo bokk ndey ak baay. Moom sëñ magi Maane. Maa Awa Sow ma ko jur ak Maane Sow mi jur ma ndey maam jëmb ñoo bokk ndey ak baay. Yoo tax moom danoo jaxasoo, moo ba jaxasoo ci wàllu xeet. Ne bi nga xamee ne nag sëñ Ndattu Mbay Njaay wàcc na bu liggéey, mu bàyyi fi bàyyi njoogu ak maam jëmb moom laxas jàngi. Neen bàyyi njoogu nag ne ko farlu woon la, ne day nit kilifaam waaye da ko daa soñ baax Mbàkke ne ah sëñ bi ñu dégg ci penku de mat naa nami ko ji. Ne ma ne ko maa la gën a bëgg a jébbalu, waaye daa am lu may nëkk, ndax boo xasee jébbalu te saw jàng matut, saw jàng damm, waaye maa la gën a bëgg a jébbalu. Ne wër di jàng ba jàng ba jàng alxuraan, jàng xam-xam ba firilu alxuraan ba sabi ismaak suuf dese ko. Tay ba Njaañ la mujj nawet am fa sàqum ñett. Ba mu ñibbisee tàggu ji maam Mudun Maram kan ca Sile kan di yaayama, ni ko damaa bëgg a jébbalu. Mu ne ko ci koo bëgg a jébbalu? Mu ne ko yaar Ibra Sëñ Tuubaa yi di laa bëgg, ku ma ci jëkk a gis def ko sama bunt ci Sëñ Tuubaa. Mu ne ko Ibra man ak man. Mu ne ko Ibra Faati ak Ibra Faal. Loolu la ko Mamadou Maram wax. Mais Mamadou Maram ni ko ah yaari Ibra yi nga wax Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa di buntum ñaari néeg lañ ci Sëñ Tuubaa, ba buntu ba boo ca jaar sarte walla. Loolu la ko Mamadou Maram wax. Ba mu fa jógee la daal di nag Di ko fekk maam Thierno ne jëkk a gis maam Thierno mi ngi ko fekk Daaru Manaan. Ne fa la jébbaloo ci moom, jox ko xam ñett moom nawet Tayba Njaañ ak juróom-benni dërëm ak mbalaanu tëndëm, loolu la jébbaloo ci moom. Aw doxinam ci lislam moom xaqiiqa sariya, ku xam xaqiiqa sariya moom xaqiiqa sariya la doxe, te dara suutut, dara ci lekk suutut, loo ca ber nga da ngay wax ëpp na, te dara yëpp maase ba ni fu bàyyi ko ci loolu dund. Xaqiiqa sariya la dunde, ñaari tànk yooyu lu doxe dara suutu ci dara. Ci loolu la doon yar, ku mu yar doom yeeg taalibe yeeg ku mu yar ci loolu la la yar. Ku fa jógee mel beneen melo, yaa mel sa melo bopp, waaye moom ci xaqiiqa ci la yaru, ci la yar ñu njaboot ga ak taalibe yi. Xaqiiqa sariya rek moom looloo di aw doxinam. Ne bi mu jébaloo ci maam Thierno ca déwén sa jox na ko 200 mati pepp addiya. Ca déwén sa 300 mati pepp jox na ko maam Thierno addiya. Ca déwén jégaat sa 400 mati pepp. Ca déwén jégaat sa mu doxaat ko 500 mati pepp. Ca déwén jaag 600 mati pepp yu fekk sëñ Tuubaa ñibbisi ba ñëw njaareem. Mu ne pop mais ma nag ci kori la ko jox maam Thierno. Maam Thierno nag ba ca bisub kori ba ne ba mu waree ba noppi la wax ni dugub jooje ma sëñal say jox ca këram, digal naa leen na ngeen ko roñ yot ko sëñ Tuubaa ci njaareem. Ku manee ne na nga dem, ku am fas demal woo gàcc, ku amuloo demal, ku am gëléem demal, ku am mbaam demal, ku ko amul te mën a yen na nga dem, waaye nañu roñ yot pep mépp yot ko sëñ Tuubaa ci njaareem. Ne bañ koy roñ nga xam ne ci kor lañ ko yot sëñ Tuubaa. Loolu moo lay xamal ne ci kor lañ ko yóbbu. Ba ñuy roñee pep ma ba yóbbu ko ne kees gañ ko teg ci buntu kër borom Tuubaa daa fees dell ak kenn. Bi ko sëñ Tuubaa génnee di ko yéem, di ko yéem, ni kenn rek a ko jox ni ko am Mbàkke, mu nee leen Ceerno na ma wool ko jëf-jëf ji. Maam Ceerno ko sëñal si wul ci sëñ Tuubaa ne kere ma duggee njaareem laa dem marché Ndoumbé jënd fa kaal ak gu mat 2 mètre. Ba demee ba ci buntu kër borom Tuubaa ma fas leen cat sama baat taxañ li ci téye. Ba ma desee ba ca kees ga nga xam ne gi fa la bañ ko ne tijji faa fekk sëñ Tuubaa ne foofa laa raamee ba fekk sëñ Tuubaa fa mu ne. Ne jox ko, joxaale ko cat li ma téye woon. Bi ma ko nuyoo rek ne laa ko wax ni ko feddil naa sama njëbal ci yow. Mu daal di koy téye, daal di koy téye ci loxob càmmoñam ne janoog man di ma ree rek rek, di ma ree rek, di yéem rek, di ma ree rek. Ba yàgg ne muri sama bopp bi xool ko. Ndeke mos jëf ji mag waaye jëmm ji du mag. Ndeke mos jëmm ji mag waaye jëf ji mag waaye jëmm ji du mag. Ndeke mos jëf ji mag waaye jëmm ji du mag. Defoon naa mos ko xool sa bi bopp bi mu weex tàll ak bi jaaw. Ndeke mag waaye jëmm ji du mag. Mu ne noonu laa jàlli sëñ Tuubaa, Ceerno ma may ban laa yetu ma sëñ Tuubaa mi woon delloowu ma. Aw doxinam ci taalib it noor ak nawet, ndaw yi dem, bu ñii di dem, ñii di ñëw. Noonu la doon doxee ci àddiya. Bokkut ak ne li mu tegal jëmmi boppam ne ba mu jébaloo ci maam Ceerno weer wu teru wu ne ci wolof, fu maam Ceerno ne dina taxa doxa tànkam fekk ko fi, bu ko ndaw yi moom dañuy juwante rek, bu ñuy dem ñu ngi ñëw. Bi mu demee sëñ Tuubaa noonu la doon def, bu ñuy dem ñu ngi ñëw. Ne noonu moom noonu du doxinam ci te jaamu Yàlla ga nag fant gam fa mu ni su ko wax doomu aadama ku ko fekkiwut. Farata ak sunna ak mandoob ak lépp, lépp la daa jëf, lépp mu raxib ak lépp, lépp la sëñ Sey daa jëf ci lislaam. Taalibe gi it na mu noon doxe moom, kenn ku mas a doxe googee goowee doxe ci taalibe ku dul moom dégguma ko, gisuma ko. Ndax moom it moom wax ni ma ci jamono bañ ciy toll, kër gi benn dëkk bi benn buntu néegu cadre bu baax du am, ku baax mu wekk yut Sëñ Tuubaa. Lal yi booba lal yi xewut, lal yi sole ni sampal ay jën teg cay ruur, waaye dañ xëy xëy buddi lu yëpp yan koy nit ñu yóbbu ko addiya ngir jëm Sëñ Tuubaa. Mu ni ma doom jigéen ñii ngay gis de, ma ne ah, mu ne booba rangum càmmoñ moo xew téye ci wetu càmmoñ, waaye dama leen ko daa ruguroo ak loolu ñu def seen ndugg yi de sol ko ci saako yónnee ko addiya. Di rocculu xobi ak ji ak guy sol ko ci saako di ko yónnee addiya. Di root la ca teen ba ay xandi ak i njaq di ko yónnee addiya ngir jëm Sëñ Tuubaa. Wóoree tëgg it day woo tëgg bi ni ko sëñ ñuy baaxam, mu ni ko xanaa njaay téere, mu ni ko jaay baax ñu xotti la baax, demal sa yére bu fa dara des yoon lépp. Wax lu wóori bu loolu, wax rab ba loolu, mais boo leen ko aw xel la ñu samp. Mais bu ñu demee kenn ku ne la nga baaxoo woon ni da ngeen koy indi mu def loolu ay yéen yët ko Sëñ Tuubaa. Noonu xaqiiqa boobu la doon doxe, te sariixa bi nee naa la dara demu ci dara, dara, dara. Koor yi ngàtt yi lépp la daal la def. Ni bu koor masaa jot, liggéey jot, damay wax fer yi ku mënta boole woole woor ak liggéey, na nga bàyyi liggéey bi te woor woor Yàlla, bu ma kenn lay to damay liggéey sëñ bi wóoroo. Waaw, noonu la noonu doon doxe ci taalibe. Waaye ne bu jotee gone da leen yokk ja, dara du suut ci mbéy ma.
Bu ñu tàmbalee ba yàgg day nangu gopp yeeg ëllëg yónnee ko addiya, leen gaaw leen ruuj bi set. Bu jotee ba ñuy bay baxaw mu nanguwaat gopp yeeg ëllëg ne yónnee ko addiya te ne gaaw leen. Noonu noonu leen ko wax lañ koy def dara booy. Nga xam ne aw doxinam ci Yàlla ak ci sarixa, kenn kenn dégguma kenn kenn ku doxewaat na mu doxe ci jamono ku dul moom. Ndax man damaa dund ak moom, damaa dund ak moom te day sama xeet. Xamal na ma boppam, xamal sama bopp, xamal ma li nu bokk, xamal nu bokk ya. Moo tax ñoom ñii xam nañ ne li ma xam Sëñ Alsey du doom, du sët, du kenn koo ci xam, ndax dama ko dund ak moom tam wax ma ko. Loolu moo tax. Waaye Sëñ Alsey moom jàmbaari Yàlla la joo xam ne ji musuma dégg ku ni mel, ginnaawam it gisu déggaataguma ku ni mel. Te yàgg fi 95 at it la dund. Keram wàcc bi léegi Sëñ Tuubaa mi ko wuutu dafa wax ni ñuy wax di am na 100, waaye ñett ba mu wax ne ak tey jii 90 at la ak juróom ci ren. Waaw, ñu loolu nag at ab ba ko Sëñ Alsey ak booba 90 at ak juróom ca at mooma.
Baye Abdou.
Mbàkke Yàlla.
Sëñ Alsey Njaay nu mu demee woon ak xasida Sëñ Tuubaa ak Alxuraan?
Bëgg xasida yi lool. Bëggin woo xam ne amu ca sago, amu ca kii, waaye nag Mafaatihul Bichri la gën a bëgg la. Koo ko xam-xame nga ko. Waaw, ndax moom nee na moom am na jamono wattu naa Mafaatihul Bichri, amaluma koon waxtu su waxatu waxafu Alxuraan matee rek maa ngi ci Mafaatihul Bichri rek ba sonn bàyyi. Waaw, noonu Alxuraan ji waxtu wu ne moom tari beeg waqaf yi ngi moom mi ngi tari, mi ngi waqaf yi fu noor ak nawet buy dem ci àll mi ngi waqaf. Bu julee yoor yoor ba noppi jàng waqafu Alxuraan yi daan ni fa Mafaatihul Bichri. Noonu la demee woon.
Macha Allah.
Noonu la bëggee woon mbokkit. Noonu la xamee woon ak mbokkit. Noonu la amee woon ak yëgit ci doomu aadama ngir jëm Yàlla ak yonent bi. Noonu la fonke woon itam dëkkandoog moroomi sëriñam yi ñu koy sëriñ moromanteel ci jamono.
Macha Allah.
Ñëpp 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 moom amutoon gol, ñëpp la jokkalool. Te teewul mu ngëb baatin ba nga xam ne moom baatinam ci Sëñ Tuubaa ak Ceerno képp la yem. Te sayir boo xoolee boo xam da ngay defe ni sax, waaye fekk na baatinam moom ci maam Ceerno ak Sëñ Tuubaa rek la yem. Musu ko booleeg dara.
Macha Allah.
Musu ko booleeg dara.
Taarkalla.
Waaw.
Jërëjëf Baye Abdou Guèye Ridial.